Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen siyaara te di leen ndokkeel ci weeru tedd bi ñu nekk, di leen bal xaq te leen bal xaq. Waaye di nu ni ñuy nuyoo ñëpp, noonu la ñuy nuyoo mboolem koo xam ne yaa ngi suivre seen bi di People TV International, waaye rawatina ci émission bi nga xam ne moom lañu baaxoo si saa su ne ci waxtu bi, muy Ndogu li. Di ci tey ñu fas yéene ci ànd ak responsable politique Sidi Wilane fii ci Touba Kër Niang, bokk ci membre PDS ci fii cellule bi ne féete Kër Niang. Sidi Wilane muy ku ñu xam ci dëkk bi, di ko di responsable ci dëkk bi, waaye di responsable politique comme ni ma ko waxee léegi ci parti bi di PDS. Ñu xam ko ci mu ràññee lool ci activité yi parti bi def yëpp.
Génnoon ci mbedd mi di ko laaj sax moo gënoon a gaaw nga ñëw di ma ko laaj. Parce que dañuy wax ne jëf ju ne rek ña ngi koy jëfal ñoo ci mat seere. Kantaa yow mi nga xam si ni kilifa yëpp xam nañ ko.
Mooy
Dañuy wax ne nag dëgg su yàggee ci mpénc, yenn fa ba ngoon jot te feeñut, mag ña fa nekk desee nañoo doon dañ doon. Loolu moom na mën a ñëw leer ñëpp. Jàmm ji yëpp ci kii jiite réew mi ci lay sosoo, ca lay soxee ko, ca lay jëmee ca kaw.
Mais classe politique bi ñi nga xam ne dañoo nekk ci
Dama ne la ñaari kii yoo xam ne problème yoo xam si ni moo nekk ci réew mi lëmbee ko sonal ñu ci huit wala ñett sax laay wax. Indil nañ ñu fi corona, indil ñu fi dossier Adji Sarr, indil ñu fi dossier Mame Mbaye Niang. Yooyu yëpp tegee ci Sénégalais yi seen bopp yi sax fi mu toll. Damay wax ne la Sénégalais yu dof yu bëree bëree bëri, nguur gi fa nekk leen dofloo ngir ay problème.
Est-ce que
Ngir ay problème, parce que dafa doomu aadama lii la war a am mooy bopp di xalaat.
200 millions tëj nañ ko 2 mois yoo xam ne avec sursis lay doon. Léegi après mu jeex, mu jeex, léegi ci yàqu na ñëpp. Jàpp nga yow loolu pour mu amaat wala pour mu ñàkk amaat, lan ak lan mooy am, wala boobu tension politique boobu ñu wan ginnaaw, lan mooy tax du fi dellusiwaat? Ndax xam jàpp nga ne su amee daal jàmm dana am ci réew mi?
Waaw, lii tax jàmm am ci réew mi de, Sénégalais yëpp xam nañ ko, kilifa yëpp xam nañ ko.
Mooy
Dañuy wax ne nag dëgg su yàggee ci mpénc, yenn fa ba ngoon jot te feeñut. Bés buñ bëggee xañ kii téye kee, jàmm du am Sénégal. Ñi war a wax ak moom nañ wax ak moom, xamal ko ne ko fii réew mi toll na bàyyi ku bëgg samp na dem samp. Lamb jaa ngi nii, moom kay lam waroon a def mooy nooyal mbir mi, ku bëgg samp na dem samp. Mbir ma jaxasoo, carte gi marché. Ah, moom xam naa ne moom li ma leen waxoon léegi rek, moom bu fekkoon ne daa éliminé candidat yépp laa wax, maa ngi moom bu ñu demee sax ma gañe ko. Te gis nga bu nee Karim du ñëw, damay posé candidat de, te dama koy gis na ni muy doxee. Daanaka bu nawet bi ñëwee kenn dootu fi jaar.
Mbedd yëpp day fermé.
Mbedd yëpp day fermé. Loolu nañ ñu ci dimbale, ndax man loolu mooy sama xeex, sama arme yëpp foofu laa ko jëmale. Lii may buñ ne ma homme politique bi ma doon, Kër Ñang ma itteel, Kër Ñang ma soxal, Kër Ñang laa bëgg mu defee ko, ndax kii nga xam si ni tey moo fi nekk mooy sama lépp, lu ma am tamit fii laa koy jëmale si. Kon loolu na ci nañ bàyyee xel Kër Ñang avant dara di ñëw. Beneen bi ci topp mooy oto yii nga xam ne indi nañ ko fi, nañ fexe ba Kër Ñang am ci, ndax Kër Ñang ci dëkk bi la bokk, ah, ci réew mi la bokk. Kon nañ fexe ba mu ñëwaat. Ñaareel bi ci topp mooy ndaw yi nga xam ne nii ñoo ngi ci dëkk bi tey politique, nañ bàyyi caaxaan yi ñu nekkee dem liggéey ji. Nit munoo koo fal te gisoo ko muy liggéey. Samba Mbayaan yoratul réew. Xale yu bëree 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 bëri boo demee fii ci mairie beeg ñëpp laa wax dañuy taxawal. Beneen bi ci topp mooy mairie bu Touba, maa ngi koy interpellé, nañ fexe ba góorgóorluwaat seenub liggéey, seenub liggéey dara seetlu ci.